Dikkati na ku jaaxle ci réew mi daa fekk xamoo baykat. Tribune yéen kaay naan man mar day taali. Baykat yaa ngi dund ci réew mi loo xam ne miti na. Campagne arachidière bii nga xam ne ci la baykat nekk jegewul àndaa daal li acam moo ne day. Yéen kaay des média baa nga naan man tension. Moom premier ministre Ousmane Sonko def nay dige phrase. Baykat yi ci boppam ñoo ñaabar ñaabari ne nag seenu gerte ci boppam la ñuy exposé ci mbedd yi, exposé ko nag ci tali dëkk yeeg dëkk dëkkaan yi, dippee ko manifestation symbolique boo xam ne dañoo bëgg attirer attention autorités yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Baykat jaaxle nañu waxati ko. Jaaxle googee lañ bëgg a wan autorités yi, def pression ngir nag ñu ut saafara goo xam ne gu dëgër këcc la, gu gënalit baykat ci mim réew. Basirou Ba nga naan suñu grenier yi day ma nga fees dell kub gerte, waaye ku koy jënd ci boppam lañ teguti gët. Suñu biwul frontière yi, gaa yi ñëw fii ci réew mi jënd suñu gerte gi, dana yàq suñuy loxo wala ñu bazarde ko ci njëg yoo xam ne baaxul ci temps ak fi sunu mbay tollu. Gerte gi moom faaw mu jéggi frontière dem Gambie, mbaa mu dem Guinée, mbaa mu dem Mali. Li tax baykat mën a tex tex may ree ci réew mi. Ah, lu ko mooy mani la lambaay dina ñaaw ci ñun fa yallooxu. L'Enquête ko di jee naan man fële arachidière moo am ci réew mi. Ña nga ni yéet Sonacos naan kon jëndal 450 000 tonnes, waxtu wa nga xam ni moom Sonacos ci boppam 155 000 tonnes am na jafe-jafe jënd ko. FDR ko wax. Privé naan tension, ah, subvention yi état bi moo faussé concurrence ba. Vox bab naan man ci temps président Diomaye Ousmane Sonko day ñoo teggi natt ku leen nattal. Yéen kaay bi naan man bi yoon baykat la. Baykat yaa nga mer ba maar day taali ci campagne bi, ña ngay alerte ba maar day taali. Waxtu woowu ña nga xam ne ñooy produire ceeb ca vallée ba, ñoom it daal dina ñuy saraax ci géem bi, dugg ci lang ji, sar xolle kay la ñu def talu ñuy fecc. Cim ne Ndakaaru fegal na ruro yi ci boppam ñoo tàmbalee sàllar ñiku, ña ngay révolté wu ci kaw nguur gi ba maar day taali rek. Baykat yaa ngay say ci kaw njiit yi ñoom it. Ca Kaolack moom plateforme paysan bu Sénégal ña ngay fàttali premier ministre Ousmane Sonko ay diggéem. Ña nga naan fi mu ne mbayum gerte gi daal tenki wagul de, am nay retard yoo xam ne mënees na ko natt ci insuffisance logistique yi, tam tenir en compte production yi nga xam ne autorité yi joxe nañ ci assurance ba mar day taali. France waa aar sunu moomeel naan tension, ah, dees na amal ab marche nationale ci bassin arachidier gi fii ki fan boo demee ca vallée ba. Yéen kaay bi naan maan ñi nga xam ne ñooy bay ceeb ña nga ca njàqare, moo tax nag doxum ñaxtu la ñu amal ca Dagana. Jafe-jafe la ñu amit ñoom it ngir écouler seenu mbay. Ña nga naan 9000 tonnes lépp di ab riz blanc ak 308 000 tonnes, lii lépp ci padi la, jaayuñu ko. Ña ngay tiire ci kaw ministre bu commerce bi naan lu njiit njaag ci seen jafe-jafe moo cay njaag. Waxtu woowu yéen kaay bi naan man waa gëm sa bopp day ña nga naan nan dàq Ousmane Sonko. Ña nga naan président Diomaye dafa war am courage ak lucidité dàq Ousmane Sonko ci fonction premier ministre, ndax soxla wunu ab premier ministre boo xam ne excusé nag moo ëpp action ga. L'Observateur naan man tension, révélation gu rëy moo am ci secteur BTP ak bu cimenterie gi. Scandale goo xam ni maar day taali la, ay junniy milliards waddee ci gaf ak état bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ay chantier gelé nañ leen ci réew mi, trésor public ñu daal di koy asphyxier ba maar day taali. 10 milliards ak benn fi mu ne nee na may. El Hadji Mamadou Seck, directeur général bu Sococim, ma nga naan ñi ngi ci situation goo xam ni doy na waar, situation goo xam ne délicate na, ay menaces yu rëy moo taxaw fi mu ne ci secteur bu cimenterie. Mohamed Benis, directeur général bu Cimaf, ma nga naan lii ay impact yu doy waar la am ci wàllu viabilité investissement yi, waaye tam recette état bi dees na ko fa yëg de. Ousmane Mbaye, DG bu Dangote, ak 600 milliards yi nga xam ne ma ngi ko investir ci waxtu wa nga xam ne mbir yaa ngay deltu ginnaaw rek. Président bu conseil d'administration bu chambre des mines bu Sénégal ma ngay woo président de la République naan kon kaay wax ci lii. Tribune yéen kaay naan man nay leer day ma ngay sàkku ci Assemblée nationale ñu andi ay gindi dëgg-dëgg ci wotoog 50 millions yi nga xam ne jënd nañ ko nag jébbal ko député yi. Nay leer ak Babacar Mbaye Ngaraaf naan tension, lii ab indécence la, te ña nga fas yéene ñaabar ñaabar jëm ci toogaanu ñaxtu goo xam ne ca kanamu Assemblée nationale lañ koy amal. Ña nga naan nay leer, nay leer bëggul lëndëmal wotoog député yi lan ko jëndee ak la ca dugg ak marché ba nay leer. Waaye tam tuuma yi nga xam ne député bii di Kaba Diakité def na ko e na leeran. Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom ma nga naan nanu seyal Assemblée nationale mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan man ci tournée mobilisation gu rëy la nekkoon ca base ca bët gànnaar réewum Sénégal. Foofee Anta Babacar Ngom ma nga naan fan yéen naan Assemblée nationale na tàbbi géej nan ko seyal. Les Échos yéen kaay naan man sant ko kenn de kudul président Diomaye. Walf Quotidien naan man dikkal ci man maa mën maa ëpp doole. Anta Babacar Ngom dafa ëkk Pastef nag dem ci tournée ca Richard Toll. Moom député bi nga xam ne moo gàlloo parti bii di ARC sàkku ñu seyal Assemblée nationale nu mu gën a gaawee, waaye tam def ay législative anticipée ngir mën a am ab assemblée boo xam ne bu rupture la, ndax ma nga naan du lii la ñu digoon Sénégalais yi. Attention, assemblée boo xam ne opposition ba mënu faa wax lu ñu dégg du lii. Bañ ko taxawalee ak tey benn projet de loi la ñu wote te dañu koo tàbbal géej rejeté ko. Ma Nga naan 15e législature bi dafa échoué. Anta Babacar naan échoué ci objectif ba, waaye échoué ca pertinence ba. Fi mu ne nag président de la République la woo naan kon jëlal say responsabilité nag ci lii, ndax nag fi mu ne ay prime ki woto la ñuy xëccoo ci assemblée. Te Anta nga naan sama laaj moom moo di lu jën di ragal géej, comme doole ji mi ngi ak yéen, seeyal leen te gaat ñu dem campagne yi. Ca Richard Toll gi nga xam ne amal na fa ngan, ma ngay naqarlu bu baax a baax jafe-jafe yi ñu am ngir développé wu. Ma nga naan département bu Dagana la ñuy dund mitti na, régime bu fi jaar daanaka day fàtte Waalo. Ma nga naan gees moom Anta Babacar Ngom naan du Waalo kese de, Sénégal ci boppam fi mu ne moo doxul. Booba Le Quotidien ma ngi may xamal ne Madiambal Diagne day ma nga chargé régime ba ba maar de Italie, ma ngay naqarlu flou nga xam ne am na ci gestion bu ressource publique yi. Madiambal Diagne nga naan Sénégal bor yi jéggi na dayo, Sénégal tey li muy leb ba réew mi sante Njaay ak tey musu koo leb. Te ma nga naan taxalikoo diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko mënta ñàkk. Ma nga naan it bari nay réfugié politique yoo xam ne gàddaay nan di sàkku ñu téye leen ci yeneenu réew. Ngagne Demba Touré ci Les Échos yéene kaay ma nga naan tension na xel yi daal, xelu Pastef ma ni la dalal leen ko de, ndax Pastef nelawul, gëmmentuwul sax. Pastef jàddul yoonam, waaju ko sax. Pastef ci boppam la ñuy tabaxaat tabax goo xam ne tàccu moom di ngeen ko def, ndax ndam li yéen a koy dégg. Le Soleil yéene kaay naan man président Bass booba ak Maada Bio ña nga ca Bissau tàmbali médiation. Direct News naan man waxtu woowu day Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ma nga ñaabar ñaabari jëm ci local 2027 ya. Ma nga naan ambition la am ci Touba, doon candidat ci maire bu Touba nekkul défier xalif bi, ndax commune bu capitale bu mouridisme expert dong bu xam moo ko mën a yor. Ma nga naan Abdou Lahad Ka 82 milliards géré na ko 20 at te kenn mënta lamb daj réalisation gu mu def. Cheikh Abdou Bara Dolly nga naan Touba laa bëgg jël ñaabar ñaabar rek moom def ko ab ville bu moderne boo xam ne transport ba ci boppam élève dootu ko fayati, assainissement de qualité muutal ko Touba, refonte assainissement ga rawatina waxtu màggal ak itam nawet gi. Ma nga naan ñaareelu wil bi ëpp nit ci Sénégal Touba la. Kon nag développement gii ñu ko soo war naa gën a tar, askan wi war a am ndox mu sell wu nuy dundee, waaye itam courant goo xam ne day doy. Ma nga naan am na ab déception ndax régime bi li nu digoon tey gisuñu ko de, rupture amul la amoon ca jamonoy Macky daal la ñu fi gis après Macky rek. Transparence na am ci oto yi ci Assemblée nationale, 80 bakken yi rotoon ca manifeste yi na leer. Le Point ci naan maan li war a leer dëgg-dëgg mooy coowal soft care li. Yéen kaay bi naan maan tension laaj yi bari na ci loo xam ne e nan koy ñaabar ñaabaree di ko yëngal teey na xelan coowal soft care yi mbaa amul lees waxul ca gannaaw. Yéen kaay bi naan maan laaj bin samp moom moo di ndax soft care ci boppam day am ay pression yoo xam ne ab cercle opposé nag moo ko koy teg. Lii lépp nag ngir ubbi nag ab marché bu concurrence bi laaj la de. Ma nga naan ndax ay groupe yoo xam ne seeni intérêt dafa menacé wu, mbaa du ñoo nekk ci ginnaaw campagne médiatique bi nga xam ne rëy na ba jéggi dayoo ten koy teg ci kaw soft care, mbaa du nag ab bataille boo xam ne jéggi na dayoo, ay règlement de compte xenca. Lii lépp nag nekk ci direction bu agence bu réglementation pharmaceutique ARP. Mbaa du lii nag la ñu dugal soft care tàbbil ko ci guerre goo xam ne du bosama yëgul tinul. Lu doy waar la. Tribune yéen kaay naan maan lu gën a doy waar mi ngi de criminalisation borom ñaari tur yi. Ànd sàmm jikko yi ma ngay interpeller état bu Sénégal ci ay engagement am, ña nga naan leen respecté leen ko. Booba yéen kaay des média bi naan man tension, responsable bu fédération nationale bu boutiquier pour la modernisation ña ngay def ab constat boo xam ne raglu na de ci jafe-jafe yi nga xam ne seeni membre dund nañ ko ci 2025 bi. Nee ñu 10 boutique taal nañu ko, lu jege daanaka 100 000 dajale nañ ko jàppale leen ko. Agression am na ci ñoom, ay faatu it am na ci ñoom. Ismaïla Diallo ak Yérim yéene kaay bi naan man ña ngay xam le ne faatu nañ, waaye Mamadou Boy ma nga am gaañu gaañu yu mitti. El Hadji Boubacar Ba may président ba cerewul ña nga naan def nañu effort yoo xam ni mar day taali rek. Taxawal nañ 50 ci boutique ci benn projet bu modernisation bu commerce de proximité. Lu ëpp 350 boutique yee tàggat nañ leen ci pratique yu yees yi, 125 yeneen ñu gunge leen ci formalisation administrative. Booba L'évidence yéene kaay ma ngi may xamal ne Aliou Sarr day ma nga rassemblé département bu Thiès ci vision industrielle boo xam ne bu doy waar la. Yéene kaay bi naan man tension ci panel la daal di woote ngir nu jëmmalee Thiès ak i ndawam, Thiès ak i soxnaam, waaye Thiès ak i góoram, lépp nag jaarale ko ci industrialisation. Tribune Sport naan maan waxtu woowu di 35 million la nu jógee tabbi ci 3 million. Yéene kaay bi naan maan maa nga ci diggante ANPS ak ministère bu sport. Ña nga naan lin jot ren ji waroo lan daan jot ci temps. Waxtu woowu influenceuse ya, soxna yi joué ci série télévision yi, yéene kaay bi naan maan ñëpp a ngi ca kaan ba rek ñëpp ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa Tahirou Sarr ak Farba Ngom, seen mbir ya doy na waar ba jéggi dayoo. Tribune yéen kaay naan man tension ah.
Toogal te daju ma yëgal la nag li am ci mbir mi te doy waar. Ma nga naan maan moom Tribune maa la koy xamal naas de. Te pôle judiciaire financier laay ñaabar ñaabari jëmee la gindil la nag coow la am diggante Tahirou ak Farba Ngom. Moom Tahirou Sarr mi nga xam ne dañu ne moom moo fay moo libre, moom Farba Ngom mi nga xam ne moom la ñu ne moo encaissé ci gile coow, moom mooy des te kaso ba. Loolam nit ñi ci wàllu justice ngi rek. Maître Baboucar Cissé naan ña ngay naqar lu lii, ndax nag dëgg-dëgg ab volonté la ñu am ngir téye Farba ci kaso bi. Ma nga naan même ci ordonnance sub juge bi nga naan deniers yi ci boppam nekkatuñu public, ay privé lañu. Kon Farba Ngom la ñu koy toppee mbaalu détournement deniers privés, en tout cas reddition des comptes ga ma nga mujjee ci règlement de compte buñ sukkandikoo ci Madiambal Diagne, taskatu xibaar. L'Exclusive yéene kaay naan man tension, ab liberté provisoire boo xam ne kumbaam ndey kumbaamu ndey moo am ci mim réew. Ka nga xam ne nee ñu moom moo def, moom la ñu génnee kaso, kañu ne niib ni ko kaay yaay complice am, ñu rënk deñ. Le Témoin naan man xel ci boppam moo daal di jaxasoo Lambert ci mbile mbir. Ay avocat Farba Ngom ci lii Quotidien naan dara, politique képp moo téye Farba ci kaso bi. Le Peuple Quotidien naan man ab innocence te la ñu jël tàbbal kaso fa yallooxu. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti dégg, moom Tahirou Sarr daal jaar na ci buntu bu mag ba, génn kaso fa yallooxu, ñu jébbal ko contrôle judiciaire gannaaw ay contestation yoo xam ne yu dëgër la, yoo xam ne mënee su ko teggite Tahirou def ko. Ay nit yu sakkan lool, ay téeméeri téeméeri woto ki moto escorté ko Cap Manuel ba ca këram, ay zikr gunge ko moom njiital Sofico ba biir këram. Tahirou Sarr naan vacances laa nekkoon. Les Échos naan man geesul bu Tahirou amee lii lépp, Farba moom ma nga kaso. Procureur ba étrangement dafa bloqué Farba ca kaso ba. Maître Boubacar Cissé naan ay frère siamois la noa ki mënta génn kee des ca kaso ba. Abdou Mbow naan gàcce la, justice ba la nu jël nguufaan ci moom ndax politique. Laas yéene kaay naan man loo ci manti déggit, Farba moom dañu koo traqué ci mim réew. Tahirou ñu ne ko baal nan la laggal. Sud Quotidien naan man Farba nga ci kaso ba, Tahirou Sarr libéré nañ ko. Li am ci réew mi ni ki démb. L'Observateur naan man tey laa lay dugal nag ci ruqu-ruqaatu libération Tahirou ga. Ay sikundiik sikundiik ci boppam moo soppi ordonnance su 7 janvier bi. Te ma ni la contrôle judiciaire naru ko woon am de, résidence surveillée lañ ko naroon jébbal. Yéene kaay bi naan man tension, juróom ci mesure teg nañ ko ci ndodda moom Tahirou Sarr. Bokk na ci jokkor maajoor jokkorleel jokkalante benn 15 aaye nañ ko. Lu jëm daal ci dépense courante yi ca këram, lii lañ ko autorisé. Lu ko mooy mani la yoon dal ci kawam. Yéene kaay bi naan man scandale baa ngi de. Ay avocat Farba Ngom nee nañu scandale bi moom moo di moom Farba ci dernière minute lañ leen xamal ne mënta génnati kaso. L'Enquête Quotidien naan man tiraillement dëgg-dëgg xëccoo moo am. Tension daal di juddu ca sommet ba. Ñaabar ñaabar yi nan jébbal Tahirou Sarr ab liberté provisoire, ne yéet Farba Ngom ne ko ci kaso bi ngay des. Direct News naan man frère siamois yi day séparé nañ leen, kii génn na kaso, kee des na kaso. Vox Pop naan man moom Tahirou libre na, procureur ba jël Farba Ngom ni diis riigaat ci kaso ba. Abdou Mbow ci yéene kaay bi naan leen tension, lii jëfu procureur la, te ka ne ci ginnaaw du kenn ku dul ministre de la Justice. Moom ministre de la Justice nag di agir ci ay ordre Ousmane Sonko. Abdou Mbow naan gàcce la, ndax nag justice dëgg bi nga xam ne moo jugee ca juge ba dafa ni nanu libéré Tahirou Sarr, waaye nañu libéré it Farba Ngom. Ci lii la ñu war a tënku mooy dëgg. Le ci naan man loo ci manti déggi, Tahirou Sarr libre na, Farba Ngom moom la ñu nëq ca kaso ba. Abdou Mbow ci yéene kaay bi naan dara, reddition des comptes ci boppam moo mujjee ci règlement politique li am ci réew mi. Ah, Tribune yéene kaay naan man ci yooyu les libération ci contrôle judiciaire, Forum du justiciable ma ngay sàkku ci pôle judiciaire financier mu daal di daw num ko mënee randatu kay dar dari daw procédure yi nga xam ne fragile na, yoo xam ne dara tëyee su ko ba nga xam ne mën naa ñaabar ñaabar yi nag du mujjee fenn lu dul libéré ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp. Tension waxtu woo Walf Quotidien naan man tension, El Malick Ndiaye yet waa ngi koy dalee fu ne. Ah, critique yaa ngi màbbee ci moom El Malick ba maar day taali rek. Yéen kaay bi naan man jënd nay woto jox député yi El Malick, gars yi dal ci kawam, mu ne déeta waaye day fay bor yi nga xam ne législature gi ñu génn ñoo ko leboon. Tension, Walf naan maan ma ngay daj lu ne, ma ngay dund lu ne ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan du El Malick kese de, fi mu ne régime Pastef bi la ñuy tëñ-tëñalee fu ne. Échec moo am ci campagne arachidière bi, régime bu Pastef bi ci boppam mujjee nag séddee ci pression baykat ya. Mabouba Diagne xamle na ni ñay jëlee gerte gi ci réew mi jëme bitim réew de mën nañ jënd diggante 300,000 jàpp 450,000 tonnes ci gerte gi. 450,000 tonnes yi nga xam ne Sonacos warees na ko jënd dana ci tegu niki noonu demande sociale bi. Te gerte gi 305 francs lañ koy jëndee, njëg nga xam ne moom la gouvernement gi rëdd tëral ko. Producteurs yi bay ceeb bi, Tribune yéen kaay naan man tension, ñoom it ña nga ca mbedd ma. Vox Pop naan maan nga jàppit ne gouvernement gi wàññi na njëgu ceeb bi. Riz brisé bi jógee na ci 350 francs, mi ngi ci 300 francs ci Ndakaaru. L'Observateur naan kon yóbbante lee nit ne vaccin xale yi nga xam ne 2 weer la ñu am ci réew mi manqué na. Directeur de la prévention mi ngi koy layal ci yéen kaay bi. Tribune naan man délégation générale bu pèlerinage ba ma nga naan tension jëmale ci agence yi nga xam ne Kenn agréé wu leen, dañuy nax nit ñi ca aj màkk ga. Booba yéene kaay bi naan maan bul sori. Abdou Karim Gueye Xrum Xax dee jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue. Ay way laago la àndaloon moom Abdou Karim Gueye di defuk marche, ñu ni ko nii téye daal di jàpp. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan jàngalekat te dees nañu am débrayage talaata ak àllarba ji ñu dëgmal ci réew mi. Booba yéene kaay bi naan maan tension, président Diomaye ak Ousmane Sonko day ña ngay jouer golf wi si diggante Koweït ak Émirats arabes unis saf na ca sàpp. Bii mooy ñetteelu nganuk président ca Émirats ya. Sonko dem na fa 2 fan te réew yooyee mën nañu dimbali bu baax réew mi ci financement ci infrastructure. En relief naan man dikkal ci man ma waxal la ci Bougar Diouf mu njànd mi nga xam ne ma nga mise ci enseignant ya ngir former ay citoyens yoo xam ne dees na ñaabar ñaabari téye réew mi ëllëg ci wàllu njàng ak njàngale, ci wàllu leadership, ci wàllu citoyenneté. Engagement boo xam ni bu dëgër la jëmale ci école rurale ba daal ma nga ñaabar ñaabari jëm ca. Yéene kaay bi naan maan Bougar Diouf bu njànd lañ ko tuddee, ma nga fas yéene soppi nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a xóotee école rurale ba. In wi jël leadership ak valeur citoyenne day def ko ci combaxtal ndaw performance scolaire ya. Te ngeen ñeen day jël nañ éducation def ko projet communautaire boo xam ne e dafa ñaabar ñaabari développement national ñoŋal ca kaw yikki kay. Libération yéene kaay naan maan booba Déthié Fall ci wàllu autonomie ci passation de marché xeex na ko ba libéré PUDC. Ñu ne déeta waaye mu libéré Promovilles. Moom ministre ba moo ko sàkku ca ARCOP, moo ko am ca ARCOP. Lépp nag yéene kaay bi naan maan accélérer la cadence la ci soobu. Yéene kaay bi naan maan bul dem. Ñaar ci xale yu jigéen, kenn ki 21, keneen ki 24, ñoo jiite woon ab réseau ca Sicap Mbao boo xam ne jaay bopp képp lañ fa doon amal. Bañ leen di embarqué, ña ngi fa fekkub client boo xam ne 19 la am, embarqué nañ ko. Yéene kaay bi naan maan ca cité mixta, ab soxna soo xam ne am na ñetti doom, am 30 at, moom lañ jàppee traficu sinébar ca l'hôpital Dalal Jàmm. Yéene kaay bi naan man càcc gu rëy moo fa daan am. Waa ji njaay ndeke malade ya la daan sàcc ak accompagnant ya. Libe naan man jeexagul de. Ousmane Diagne mii dañ ko génnee kaso yàggul dara ci grâce présidentielle. Ab xeexoo amoon, ñu daal di koy faat, 40 at la amoon. La doy waar nag tës bi dëgg-dëgg moom moo di song gi nga xam ne song nañ ko Auchan bu Caaroy. Ña nga sol seeni kagul, juróom ñett la ñu woon, yor ay arme à feu, ñeneen yor ay arme blanche. Yéen kaay bi naan maan ñu tëb mur magasin ba ci booru 4 heures du matin la ñu neutraliser vigile ba, neutraliser it liggéeykat ya fa nekkoon, fouiller bureau ya, mujjee jël 10 téléphone portable ak benn, di sox ay balkay ci kaw. Am na ci vigile boo xam ne gaañ nañ ko ci bal, gaañ gu mitti. Yéen kaay bi naan maan mucc no. Am na ci kenn koo xam ne jàpp nañ ko ca Parcelle ca Kër Massar. Ñeneen ñi identifié nañu leen te ña nga leen di wër. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa Yacine Fall de yéen na Farba Ngom yéen ba mar day taali rek. Lee fa yéeni kaay naan man ci wàllu violation bu régime carcéral fi mu ne loolu la nu ñaabar ñaabari tàbbil Farba Ngom fa yallaaxu. Yacine nga naan ay investigation la ñu def de, yër yëraat te la ñu yër sori na de. Ñaari ayu bës a ngi nii ñuy tupp Farba Ngom daal ca biir kaso ba. Jël nañ ci moom ñaari téléphone portable, ña muy waxal retracé nañ ko, fekk nañ cay vidéo yu ñaaw 65 yoon. Farba def na koy interaction ak homme politique te kookeeb liberté provisoire la ama 400 ci ay appel ak i message WhatsApp mu def koog beneen responsable politique, 255 mu seexu koog téléphone ak message. Loolee diggam ak benn patron de presse la. 60 waxtaan daal séq na koog taskatu xibaar, 158 ci appel mu seexu koog benn directeur de publication. Ministre baa nga naan tension ah, lii daal la ñu gis ci Farba Ngom. Tribune yéen a kaay naan leen yéen a ngi jóge woon ci 120 milliards, fi mu ne babbeeku ngeen ci ay film x. Yéen a kaay des média bi naan man tex tex may ree, lii moo ridicule ci boppam. Accusation yees yi nga xam ne ñaabar ñaabari nañ ci tàbbil Farba Ngom, lii dafa sax ruslu. Yéen kaay des média bi naan man moom ministre de la justice na daal di ñaabar ñaabari jàkkaarloog askan wi, naan leen ñaari téléphone portable la ñu fekk ci Farba Ngom. Alioune Tine naan leen ña nga doon xaar conférence de presse boo xam ne procureur de la République ci boppam moo koy def, ndax nag bu ko ministre de la justice defee e xel day daal di teey fa yallaaxu. Garde des sceaux nag waxam ji wane na ni féeteewul njaaxaanaaya du ndey ji seexi. Babacar Ba Forum du justiciable xamle ko naan dafa war a incarner état de droit, waaye warul wane nag fan la far ak fan la féetee. Yéene kaay bi naan man tension moom Tribune APR ma ngay naqarlu plan d'action boo xam ne ñaaw na, fas yéene ñaabar ñaabari defub tournée ci autorité religieuse yi, waaye tam organisation yi société civile yi. Dees na dem ci défenseur ak yelleefu doomu aadama, waaye tam représentation diplomatique yi. Ña nga naan lii ci boppam lan deesul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Laas yéene kaay naan man fi mu ne justice de moo ni dungu fa yallooxu te la ko waral moom moo di sorti boo xam ni kenn xaaru ko Yacine Fall def.
Ko le Dakar waa naan man 125 milliards la ñu doon xaar. Fi mu ne dossier Farba nga tàbbi ci ñaari téléphone portable yu ñu fekk ci moom. Le Peuple naan man ak vidéo pornographique yoo xam ne moom lan nu jaay. Lii ko di jee naan leen en tout cas blanchiment d'argent lan tàmbalee woon dossier Farba Ngom ba fi mu ne ci fait divers la tàbbi fa yallooxu. Révélation yéene kaay naan gàcce rek. Kàddug démb Yacine Fall daal gàcce laa ci jëlee. Le Témoin yéene kaay naan man en tout cas ñaabar ñaabari na moom Yacine Fall ne nii Farba Ngom naan kon rëccogoo. L'exclusive yéene kaay naan man jaxasoo mélangé procédure bu yees contre Farba Ngom. Yacine Fall nag dikkaat ci yéene kaay bi naan man ña ngi ko tuumaal ay lëkkaloo ak i patron de presse, ña ngi koy tuumaal lëkkaloo ki avocat, ay image yoo xam ne ñaaw na, ay manquement ca milieu carcéral ba. Libération naan man bàyyee ma boobu ma naan kon ay ca na baax. L'exclusive naan man ma yigli ña nga gën a taral nag la ñuy toppee Farba Ngom, ay contact yoo xam ne jéggi na frontière sax ña ngi koy wax. Waa APR nag mel ni ku tàccu Yacine naan kon instrumentalisation justice daal ngeen fi nekkee, jël ay otage politique di attaquer ay ministre di leen tàbbil ca kaso. Ña nga attaqué ministre ba ba mar de Italie. Alioune Tine nga naan dara lii daal politique daal moo ciy xeeñ. 2 minutes pour lire l'essentiel naan coowal Farba Ngom dey ci ree daal la mujjee fi mu ne. Réew mi ko di jee naan man traque public la nu woo woon ca coowal Farba, mujj gi ñu ne ñu ab sextape moo ca am. L'Observateur naan man loo ci manti dégg moom Farba Ngom dees na ko defeere ni ki tey jii ca parquet ba. Moom maire bu añam ni ki démb ñetteelu audition daal dina koy boucler ci coowal appel téléphonique yi diggante alxamis ak samedi. Moom Farba déglu nañ ko ci yéen kaay bi naan man ñi ngi koy xaaran ci bureau bu procureur Ibrahima Ndoye, te du moom képpay ànd. Agent pénitentiaire bi nga xam ne moom la ñu njortu ne moo ko jébbal téléphone yi, moom it dees na ànd ak Farba wuy ji. Ña ngay wax wàllu complot ca Farba Ngom, ay vidéo yu ñaaw ca Farba Ngom, ay transaction financière ca Farba Ngom, ay avocat Farba Ngom saisir bâtonnier ga fas yéene nag tontu Yacine Fall nu mu gën a gaawee. Libération yéene kaay naan man loo ci manti déggit ab garde pénitentiaire moom la nu njortu ne moo jébbal téléphone ya Farba Ngom, yóbbu nañ ko ci garde à vue. Te keroog ba nuy fuye téléphone Farba ba, yéene kaay bi naan man gis nañ ci ay fichier yoo xam ne ay PV d'audition yu Tahirou Sarr la. Ba ñu ko génnee ca pavillon spécial ngir laaj ko, Farba dafa lànk tontuwul. Yéene kaay bi naan man moom Yacine Fall day ñaabar ñaabari na neñ ne Farba doon waxal ay homme politique bokk na ca, ay avocat bokk na ca, ñetti journaliste bokk nañ ca. Te ma nga naan enquête yi nag dees na ko gën a xóotal de. Le Point ci naan man en tout cas Yacine Fall dal na ci kaw Farba ba maar day taali, jël ay charge yu di fekk ko it ci ndoddu Farba Ngom. Les Échos yéeni kaay naan man fi mu ne day coowal Farba Ngom la loo ca manti dégg ma nga jóge ci 120 milliards, fi mu ne tàbbi nag ci ñaari téléphone fa yollooxu. Procureur ci boppam, yéeni kaay bi naan man bokkul ca ndaje ma. Lan moo waral nag procureur ci boppam fekkewul ndaje bi Yacine Fall lii? En tout cas Yacine rangoona wax ja wax na ko, gaa yaa ngay teex teex di reetaan wax Yacine démb ja. Yéeni kaay bi naan man internet ya moom ña ngay ree. Sen TV ñaabar ñaabari dem, ñu ne ko doo dugg, lu tax doo couvrir point de presse ba? Boobaak léegi ña ngay laaj ñoom Sen TV lan moo waral conférence de presse bu Yacine Fall bii ñu lànkal leen ko. Sen TV naan xam laaj leen ko Yacine ki gaayam. Tribune yéene kaay naan kon Sen TV duggul de, waaye wax jaleer na ña nga jugee ci 120 milliards yu ñu doon jiñ Farba Ngom. Fi mu ne ñaabar ñaabaree mbir mi nag ba ciy film x waxtu woowu nag liste ñoo xam ne ña ngay jàmbat ay jafe-jafe ci gouvernement Ousmane Sonko gi. Yéene kaay bi dee média bi naan man dakkula producteur yu gerte yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, jàngalekat yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, ambulant yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, jakartaman yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, étudiant yi it ña nga mere ba futtu gouvernement gi. Yéen kaay bi dee média bi naan man diggante Sonacos, Copega, waaye tam luuma yi, calvaire yi daal jeexul ci producteur u gerte yi, maraîcher ak riziculteur ya moom ña ngay dund même galère mar de Italie rek. Jàngalekat yi nga xam ne fi mu ne takku nañ ba dëgër, ngem bu it ba dëgër, fas yéene songu gouvernement gi. Loolee nga jaaxal parents d'élèves ak étudiants yi ba mar de Italie. Waxtu woowu ku ne gees lamb sa poche xam ne réew mi mitti na, dund gi it di gën a mitti, ambulant yi nekk ci njàqare jonkon, jakartamaan ni jonkon ba ci yalwaankat yi. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne mitti na ci ñoom. Ma nga naan maan nga xam ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax daal ña ngi ko war a jugé flagrant délit, yóbbu nañ ko kaso, altine gii lañ koy attee. Ndella Madior Diouf tàmbali nañ atteem ni ki démb, dàq nañ ko ba 10 fan ci weeru février 2026. Ca coowal Softcare la nag ñuy laaj ndax Guy Marius Sagna nekkul bras armé yu lobby yoo xam ne dafa nekk ci ginnaaw importation yu produit hygiénique. Booba l'Enquête naan man tension ah coopération suñu digganteeg réewu arab ya. Moom président Diomaye daal jël na mbiri ci loxoom, mi ngi amal ab tournée boo xam ne ca golf la, te moo takk dàllam doxali ko boppam. Moom président, premier ministre ma nekkoon point focal ci lii deltu na ci ginnaaw. Tribune Sport naan man tension ah ña nga jëm nag ci demi-finale bu kan ba Sénégal dajee la te Égypte fay looxu. Yéen kaay sport des médias bi naan man en tout cas diggante gaynde gii di Sadio Mané ak buur bii di Salah du yomb de. Pape Thiaw nag xam leen tàggatu nan lu nu mën te ruq su ne tàggat nañ ko suñu digganteeg Égypte. Koulibaly naan fi mu ne ña nga concentré wu ba mar day taali, fas yéene nag exploiter erreur yu Égypte yi. Trezeguet naan revanche amu ci ah. Sud Quotidien naan man en tout cas face à face goo xam ne.
Moo war a yóbbu gaay ca mbaxtal ndaw ga. Tey jii la suñu digganteeg Égypte. Le Quotidien naan man match plein la ca Tanger. 17 heures la diggante Sénégal ak Égypte. Ku jël ndam la yaa nga jëm ca final. Pape Thiaw naan en tout cas tàggatu gi ñu tàggatu ngir am ndam képp la. Hossam Hassan naan tàmm nañ compétition yi. Salah, Sadio, boo moytuwul nag duel bu mujj baa ngi de. Direct News naan man en tout cas match ci biir match bi mooy am. Gannaaw match bi, bu leen fàtte duel Sadio Mané ak Mohamed Salah. Record yéen kaay naan man bu dara sedd de, lu góom bi weex weex buñ ci tàbbal alcool nañ ca roofaat paaka ba na gën a metti suñu digganteeg Égypte. Ndam lañ ca bëgg nañ ko daan amee. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu communauté Layène ma ngay waajal 146e wooteeg Seydina Limaamu alayhi salaam. Ministre de l'Intérieur ñaabar ñaabari naan leen préparatif yi nañ ci soobu, dysfonctionnement lay bañ ci bés bu rëy bi. Yéen kaay bi naan maan Mouhamadou Bamba Cissé day ma nga présider ab réunion nationale goo xam ne waajal wooteeg Seydina Limaamu Laay alayhi salaam gi la. Ma nga naan leen diggante Cambérène jàmmalaay yoo, waaye Ndakaaru ci boppam fépp fuy dalal appel bi, bu dara sedd na lépp matt na lépp yem, ndax altine gii nu jëm ak talaata gii nu jëm Ndakaaru dina dalal événement diine goo xam ne moo gën a rëy ci digg capital bi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm teendoog jàmm. Dikkati naa fi mu ne nii laa toogee ci réew mi tur saa mel ni ku naan man yàkkan zuway na Sénégal zuway na ma mel ni ku naan koon ñoo ko nuroole de. Man it démb ak tey nii laa nekkee ci réew mi. Yéen kaay di média bi Tribune naan man tey maa ngi ca tàggat yaram. Sadio Mané pharaonique e dëpp dëppal na yet yetal Tanger. Ñu ne déeta waaye Sadio ñaabar ñaabari soli ko daa sam fu mu jëm mu ne ma Rabat lu mu fay def joué ji final. Tribune naan man Sénégal day daal dinay dóor Égypte ba mu tëdd, mu jéggi ko nag ñaabar ñaabari jëm ca final kan ba. Direct News naan man loo ci manti dégg ci combaxtal ndaw pyramide gi e foofu la Sadio Mané tëddina. Le Soleil naan man loo ci manti déggit pharaonique daal Sénégal daal ni ki démb la mu def Égypte te Sadio Mané la ko cax ni ki démb tax ñu dem final. Moom Sadio de bii mooy fukkeelu but ak bennam ci compétition yoo xam ne am na ca kan ba. Sadio fi mu ne diiroo mbagg ak Drogba, diiroo mbagg ak Hossam Hassan, ñu ñaabar ñaabari. Le Soleil naan man jëm final kay kuñ koy séqal mu naan man Maroc. Loo ci manti déggit Le Quotidien naan man Sénégal fi mu ne noppiloo na Égypte ba faw ne yéet nag daal di ne Maroc maa ngi ñëw jëli sama ñaareelu étoile. Pape Thiaw naan fi mu ne la ñu andi woon ca kan ba mooy dem final de, te la ñu bëggit moom moo di gagné bi le final. Sadio nga naan kubba daal bëgg naa mu topp ma Ndakaaru. Habib Diarra, Kalidou Koulibaly, yéen kaay bi naan man joué nu final. Sud Quotidien naan kon dem nan rek ak lu mën a xew daal ña nga final. L'Enquête naan kon tàcculi Sénégal, tàccu leen Sadio Mané ba mar d'Italie. Vox Pop naan man Sadio Mané day jël na gaynde Sénégal boot leen ca ginnaawam, ñaabar ñaabar rek ñoom fu mu leen jëmee mu naan man xanaa final. Walf Quotidien naan man un peuple, un but, une finale. Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Pape Thiaw naan kubba dem nan final, ndam la. Sadio Mané ma dugal bii ba naan bég naa ci dernière finale bi may joué. Ah yéen kaay bi naan man Pape Gueye day mani la lépp loo xam ne logiciel Achour la simpi na ko tàbbal gée suñu baara mbay gu mujj gi ci bile kan dees na ko fecc suñu digganteeg Maroc. Ndam leeg étoile daal lañ ci bëgg, du leneen. Les Échos yéen kaay naan man Sadio Mané moo nu soy, waaye Sadio Mané moo nu assommé de, dugal na but, am na ndam. Nee na bii mooy dernière finalu kanam. Lépp ak ci naan man benn match day moo dox suñu digganteeg ñaareelu étoile ba. Niki démb Sadio Mané moo nu yeewi ca 78e minute ba, dugal but boo xam ne moo nu tàbbal ca final ba fa yàllaaxu. Crépin Diatta, yéen kaay bi naan man dëgër këcc ca défense ba, doonub clinique ca attaque ba, boole sérieux constance. Moom Crépin fi mu ne daal roofu na ci xolu sénégalais te dootu ci lonkeeku lonku ba faw. Yéen kaay bi naan man Mamadou Sarr la ñu ko dénkoon di intérim bu ministre de la Défense ba matal na ko. Yéen kaay bi naan man dañoo mujjee muur Mohamed Salah ba mar day taali. Yéenay gaynde kay lee fa. Yéen kaay naan man moomu fiyee nan pharaon fa yàllaaxu, gaañ leen, dóor leen, mën leen tabbi final. Pays organisateur ba Maroc la ñuy dajeel ca Rabat. Pape Thiaw naan dara ndam moo nu fi indi, étoile nu fi indi te dañ ko yóbbu. Laas yéen kaay naan man démb dey lu ñu amoon ci weer ak génn nañ ko ñoom gaynde yi, waaye lu dooni bañ nee nañ ko fang weesu nañu matt Égypte de, danoo say ci seen kaw jël ndam la fekk suñu wet. Le Point fa naan man loo ci manti dégg Sénégal day dafa écrasé pharaon ba mar day taali. Tribune yéen kaay naan man fii ci réew mi de mbaa Farba Ngom écrasé wul gaay yi. Yéen kaay des média bi naan man coowal ñaari téléphone portable yi day moom procureur nag dafa désavoué ministre de la Justice, amul benn charge boo xam ne teg nañ ko ci ndoddu Farba Ngom. Yéen kaay bi naan man moom maître des poursuites daf ne ko Farba laggaatal pavillon spécial. Avocat Farba Ngom yi naan ministre Yacine Fall moo fa war a ñaabar ñaabar jaare fa démissionné de. Maître Baboucar Cissé naan lii moo war a nekk taxawaay Yacine Fall ci itam. Le Quotidien naan man tension ah gannaaw ban ko defee rek ca parquet ba day moom procureur daal dinay retiré ñaari batterie téléphone portable yu Farba Ngom ya, dellul pavillon lan ko ci tegal. Libération nga naan man Parquet ba day ma nga garder agent bii di Serigne Abdou Gueye, delloo Farba nag pavillon spécial. Yéene kaay bi naan maan gaa yaa ngay wax waxi levée immunité parlementaire. Ah, L'Observateur naan maan adjoint au maire bu Farba Ngom moom it tey leen koy defeere ca parquet ba. Direct News naan maan immunité parlementaire day moo sooyee Farba Ngom. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi naan maan leneen lu jara laaj moo di lan moo tax ñoom procureur ak ñoom seen ci wàllu justice kenn fekkewul conférence de presse bu Yacine Fall ba. Mbaadu nag ab numéro 2 bu Pastef moo doon conférence de presse. Les Échos yéene kaay naan maan loo ci manti déggit, moom procureur ba dafa weddi Yacine Fall ba tëdd ca naaj wa. Procureur ci boppam daf koo sax gisul. Farba ba tey nii ab député la, amul charge boo xam ne tegu na ci ndoddam. Vox Pop sampub laaj, ma nga naan maan mbaa ñaabar ñaabareew nu jëm nag ci teggi immunité parlementaire bu Farba Ngom. Ni ki démb daal avocat am nee nan waxuñu ko ci lenn, dañu ne ko laggal dellu pavillon spécial, buñ la soxlaa woowaat la. Farba Ngom ci boppam coow li flagrant délit la waroon dem, waaye dañ ne ko amul délit gun fi gis gu ko jar. Laaj ba samp moom moo di mbaa parquet ba nag dañoo raxasu ba set wecc ci waxu Yacine Fall gi. L'Exclusive yéene kaay naan man tension, ah, moom garde des sceaux mbaa du sabotage diplomatique la mujjee. En tout cas def nag opération de com boo xam ne jaru ko woon, maladroite na. Kàngam ma nga naan sorti ministre de la justice bi bëggoon muur nganu président ba ca Koweït képp la. Lu dooni tuuma teg nañ ko ci ndoddu Farba Ngom, terewul amul inculpation goo xam ne teg nañ ko ci ndoddu Farba Ngom. Yéene kaay bi naan maan lii tey na xel, leneen a ngi nii, dossier ci biiru dossier. Tribune yéene kaay naan maan waa CDEPS ci boppam ñoo ñaabar ñaabaree Cheikh Bara Ndiaye porte plainte. Journée sans presse ba nga xam ne Cheikh Bara waxoon na ni yëfi Farba, CDEPS day weddi nañ ko ba tëdd ca naaj wa, te naan plainte bi moom mënta ñàkk. Le Point ak ci naan maan président bu CDEPS day ma ngay weddi Cheikh Bara Ndiaye ba maar day taali rek, ma nga naan yàqub der ci presse bi laa bëgg xam fan lañ ko teg. Ñi nekk ci régime bu yees bi di yàll yaalee presse bi ni di njeeru xew pour lan fi mu ne manipuler opinion bi ci boppam lañ fi nekkee te du jàll. Tribune yéene kaay naan maan bu yóbboo régime Pastef bi day fabu waajal boppam te xam ni Sénégal nag yii lay bañ. Bu leen fàtte ni régime Macky Sall wii, justice boo xam ne kumba am ndey la kumba amul ndey moo ko fi jëlee. Ah, justice à deux vitesses ci boppam moo tax régime Sall bi rucciku ci xoluk Sénégalais yi, ñu tuñ tuñal leen ne leen ale mbaala daloon Macky du leen dal. Tribune yéene kaay naan maan maa ngi ko jëmale président Diomaye ak Ousmane Sonko de jàngeewunu nag ci li nga xam ni moo échec loo Sall ki gaayam. Réew mu amul justice moom tëñ-tëñi tàbbi géej rek, waaye justice buy doxee paaka ñaari boori tàbbi géej rek. Njoogu Siise naan indépendance de la justice bi nga xam ne Sénégalais yi moom lañ doon laaj, dañu koo jàpp dëggate na paaje ba maar day taali ci régime Macky Sall ba. Sénégalais yi ni yees ne Sall bés ñàkkul de, te wax nañ dëgg, bés ñàkkul. Dàq fa yallooxu andi ñeneen woote woon ñoom it indépendance de la justice dig ñu njoogoo nga naan fourage ni ngi ci loxol Yàlla rek. Justice à deux vitesses fi mu ne moom la ñu tàbbi. Fi mu ne ko ànd ak Pastef yaay mucc, ko àndut ak Pastef moom nuppi mbaa kaso. Tribune naan maan ñoo yeeya ndax façon gi nuy falee waa justice nag nekk ci loxol président acam ngir équilibre am, danoo war a njëkkee ci tasaare tàbbal géej ministère de la justice. Su ko defee équilibre ci wàllu pouvoir yam. Sénégalais yi buñ leen waxee ni bugguñu indépendance de la justice, dañ leen di naxa. Lii la ñuy wër suba ba ngoon jot ñu daal di tëddi. Libération yéene kaay naan man ka daan filmer xale yu jigéeni TikTok, ku génn mu naan laan da ngay jaay sa bopp, di leen wax waxu ñaaw. Niki démb DSC day teg na ko loxo. Ñett ci ay victime, 13, 17, 19 ñoo dem porter plainte. Ma ngay jéggalu ba maar day taali rek. Booba Ibrahima Dieng ci Tribune yéene kaay naan les Lions du concret day jël nañu jeunesse ba teg ca kanam, lépp nag ngir servir communauté ba. Modèle économique bi nga xam ne moom la max di proposé, basé wu nag ci ay principe yoo xam ne et méngoo nag conception bu développement. Lii lañ daal di teg ci table bi, waxtaane kook ndaw yi, ne leen sëgg leen ci te jëfee leen ko, ndax temuk ren gii solidarité islamique face aux défis contemporains mooy temuk appel ba. Booba Cheikh Thiam ci L'Enquête quotidien ma nga naan xool yeeg xel yeeg jëmm yi fi mu ne ma nga ca woote ba ca Yoof. Magazine de l'appel, Cheikh naan tey maa nga jëm ca jàmmalaay, cité de la solidarité. Jàppalanteeg ndimbalante yi ci laay ni la fekk baax. Ñoo solidaire dooree ko ca weex wa nga xam ni perkaal lay doon, ñëpp bokk la du su ñëpp nuroole weex ba, ñëpp toogandoo ca suuf. Appel baa ngoog le 19 ak le 20 janvier diggante Cambérène, Ngor ak Yoff ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa waxtu ba nga xam ne moom Ousmane Sonko day tàbbal ne géej bépp option boo xam ne FMI tegaloon na ko ngir restructuration dette gi, di bor bi nga xam ni réewum Sénégal amee na ko. Tribune naan man ci yooyu temps nga xam ne tàbbal na géej restructuration bi, tele FMI nag ne dara ci réew mi ne saraax soppi nag ka ñuy waxal ba fi mbir yi tollu. Yéeni kaay bi dee média bi naan man tension, waxtaan ci ay engagement financier moom amul ci coow li. FMI daal dina ni saraax ci géem bi, ne saraax ci réew mi. Wisit wi nag la ko gën a marqué moom moo di madame.
Mercedes Vera Martin mi nga xam ne day jël fonction officielle di marqué empreinte. Moom premier ministre Ousmane Sonko xamle woon ni autorité sénégalaise yi dañuy opposé wu lank bay wut ku leen lankale ci bépp restructuration. Le Quotidien, Le Quotidien naan man restructuration bor ga fa lañ toll, waaye lank Ousmane Sonko it fa lañ mujjee. FMI nag tontu Ousmane Sonko moom it ba mar day taali. Julie Kozak, directeur de la communication, ma nga naan tension ah dogali kenn mënee su ko jël kudul autorité sénégalaise yi. Bépp ndimbal goo xam ne ñu ngi koy joxe, dees na def ab étude nag ci bonne gestion bu finance publique ya, waaye tam ndax attan nañ bor beem dee cas ma yëkkati. Laaj ba mooy ndax fii Sénégal loolu am na ca cas ma yëkkati. Tribune yéen kaay naan man en tout cas loo ci manti dégg, njiital FMI moom dina ñëw ci réew mi, waaye coowal visite officielle ci boppam moo ko nar a andi. Laas yéen kaay naan man en tout cas direction générale bu impôt et domaine collecté nan lu ëpp 3000 ci milliards ci sunuy koppar. Booba réew maa ngi de ak i jàppaateem. Tribune yéen kaay naan man njëkkal ci cour d'appel bu Ndakaaru mi nga xam ne chambre d'accusation ba dëggal na libération provisoire bu Soya Diagne. Activiste bii di Abdou Karim Gueye xurum xaqi relaxé nañ ko ni ki démb, ne ko ñibbil. Libération yéen kaay naan man coowal téléphone portable yi Farba Ngom ya ña nga ñaabar ñaabari nag jëm ci ubbi information judiciaire. Agent bii di Abdoul Aziz Gueye amaat na beneen retour de parquet. Bâtonnier ba ci boppam ne saraax ne gees avocat Farba Ngom ya, ne leen lagg leen, jox naa leen autorisation, tontu leen gannaaw kàddu yi nga xam ne garde soo yikki na ko. Yéene kaay bi naan man bul dema page ba nga xam ne soxal na nag Amadou Sall, doomu Macky Sall ja, dossier ba nga xam ne am na ca pôle judiciaire financier. Yéene kaay bi naan man am na ñoo xam ne ñaabar ñaabaree woon nañu leen, jàpp leen ci dossier ba. Saliou Sylla am na liberté provisoire, Ibrahima Ba moo ca jiitu ak Cheikh Tidiane Seck, ñaar ñii gannaaw ab caution. Yéene kaay bi naan man ca lañ leen libéré fay looxu. Booba Birane Ndour ma nga ñaabar ñaabari tey kay fu mu jëm. Yéene kaay bi naan man ma nga jëm ca doyen des juges aljuma ak tey jii. Ab mandat de comparution la jot 10 heures ca rapport scientifique ba la soxal. L'Observateur naan man ci yoon ba tey, occupation illégale ci wàllu faux en écriture ci lu njort daal am na ci réew mi. Parquet bu Ndakaaru ubbi ab enquête boo xam ne yaa na rëy na, doy na waar. Yéene kaay bi naan man ay kàngam ci wàllu politique, bokk na ci ñoom ancien ministre Cheikh Kanté, woo nañ leen ci gilem bi àllarba ji. Ancien DG bu port autonome bu Ndakaaru woo nañu ko. Cheikh Kanté nga naan dina porter plainte ci wàllu diffamation jëmale ko nag ci ndonos dem si yàlla Mamadou Diagne ya. Yéene kaay bi naan man homme d'affaires bii di Abdoulaye Dia, entrepreneur bii di Mass Sall, maire bu Kaolack Serigne Mboup, commune bu Grand Dakar, maire ba Jean Baptiste Diouf di ko représenté, waaye tam homme d'affaires bii di Marc Aldoroso, madame Adama Sall. Yéene kaay bi naan maan ñii ñëpp tudd nañ leen ci gile coow de. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu coow li ci réew mi mooy kan moo yor communication bu président Diomaye. Yéene kaay bi naan président Diomaye, toogal ma wax la, sa ngan ya ca bitim réew dara feeñu ca. Sa communication daanaka mooy sa maillon faible, soo ko soppiwul yow président, say jëf Sénégal duñ ko xam de. Yéene kaay bi naan kon président tension. Booba waa Gëm sa bopp lee jàmbaar ndaw ya day takku nan ba dëgër, ña nga ngémbu nag ne saraax ci géem politique bi. Turbine naan man yàgg nañ ca de, ma naan kon waaye gën nañ koo dëgëral ak yokk cere dolli ñeex. Waa Gëm sa bopp nga lancé ab plateforme bu yees goo xam ne dañoo bëgg renforcer seen teewaay ci langu politique gi. Ndaw yaa nga ñaabar ñaabari ñoom waa Gëm sa bopp fu ñu jëm. Yéene kaay bi naan man lancé ab plateforme bu yees boo xam ne Jàmbaar digital la ko ndaw ya dippee. Goney Bougane Gueye Dany yi ne dañuy renforcer seen teewaay ci seen politique nationale ba. Nee ñu nag promotion bu vision ci action yi nga xam ne ñi ngi koy def ci réew mi lañ bëgg wane, waaye tam bëgg-bëgg seenub leader di Gueye. Initiative bi nga xam ne Serigne Saliou Naaru Bougane moo ko porté, ña ngi koy yaatal militant Gëm sa bopp yi de, rawatina ndaw yi fas yéene ñoom Jàmbaar digital ngu fandaal ci seenum njiit Bougane Gueye Dany soobu it ci langu politique gi ba mar day taali rek. L'Enquête Quotidien naan maan gerte gi nga xam ne dees na ko jëlee ci réew mi jëmee bitim réew, waaye it industrialisation nga xam ne moom la ñu woote ci réew mi, ban lan cay def nag? Ndax ñaar yi bu bii jàddee gauche, beneen ba droite lay jàdd. Ah, yéen kaay bee nga naan man campagne ba gaa yi nee nañu baaxul, daanaka catastrophe la. Baykat ci nag daal di imposer seenub tempo, julli la ñu bëgg gouvernement ba mbalax ko feccale leen ko koy fa yàllaaw importation par force. Ay risque ci wàllu perte yu metti ci entreprise politique bi dina ci am. Ousmane Diakhaté naan mënuñoo industrialiser, waxtu woowu tamit ñuy exporter, loolu mënta nekk te du doon lu gën ci réew mi. Booba la Dakar waa ma nga naan man gën nu mbir dee ngi nii ci réew mi. Procureur général des contesté na nu yëraat dogal gi nga xam ne moo bàyyee ko ci dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man tension, moom procureur général ma nga ko contesté ba maar de Italie. Booba Sud Quotidien naan man Assemblée nationale day ubbi na blanquette jëm nag ci coowal Softcare la diggante matière première gañu ne baaxul, waaye ger goo xam ne ña ngay njortu ne am na. Yéene kaay bi naan man Assemblée nationale ñaabar ñaabari na ngir leeral lépp. Vox Pop naan man ab mission d'information parlementaire day la ñu tàmbali ci mbir mi. Audition yi nag tàmbali na àllarba ji. Honorable député Khady Sarr, yéene kaay bi naan man mooy présidente bu commission ba, ma nga naan na ab démarche bu rigoureuse des na ko ci amal, bépp responsabilité administrative bu ci engagé wu dees na ko ni dàng ni jantu bëccëg. Nee na.
Nañu nag dees na amal ay consultation citoyenne ngir xool nag xalaat ak yaakaaruk askan wi lan la, rawatina seenu préoccupation, contribution usager yi, consumériste yi ak yeneen partie prenante yi, du nu bàyyi dara. Le Point ci naan maan ministre Serigne Gueye Diop day ma ngay wax ci coowal Softcare la, ma nga naan mbir yi daal bu amee ci réew dal rek, sérénité daal moo koy faj. Mënuñoo bëgg ay industriel ñëw samp sunum réew, ñu bëgg nag lu xew rek ñu ne nañ leen tëj ràpp. Mënta nekk amoo ndaa di toj ndaa moom mbaa di nga bari lay ndaa deesul ñaabar ñaabari gaaw tëj Softcare de mukk. Démarche bi gën moom moo di xool mbir mi nag lan moo ko sabab, tenants yeeg aboutissants yu affaire bi daal dees na ko leeral nañ. Serigne Gueye Diop ba nga naan nañu protéger industrie, ndax nag industrie ci boppam dafa sacré, mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ña ngay màggal tey jii Serigne Fallou Mbacke ca Kazu Rajab ba. Yéen kaay bi dee média bi dikkaat nag ci trasu Serigne Fallou Mbacke moom Fallou Awa Bousso. Yéen kaay bi naan maan tey laa lay xamal jaar-jaaram. Lii ko di jee naan maan tey jii la màggaluk Serigne Fallou Mbacke. Yéen kaay bi naan maan waaye tey ku dem ca bërëbam ba day di nga gis ab coppite lu ëpp 2 milliards moom Abdoulaye Sylla def ko ca xabru ba. Waxtu wa nga xam ne ay compte bancaire personnel am bloqué nañ ko, waxtu woowu la jëlee initiative nag ne engagement ba mu jëloon ci xabru Serigne Fallou ba dees na ko matale. Abdoulaye Sylla dox de binu baayam bi nga xam ne grand serviteur Serigne Fallou Mbacke la woon, Serigne Abo Mbacke ak Serigne Abdou Karim Mbacke rafetlu doxalin gi gannaaw bi nga xam ne nee nañ gees gis œuvre bi nga xam ne taaru na lool. L'Enquête naan maan booba day waa Cambérène, Yoff ak Ngor ñoo woote, Laayeen yee woote événement bi gën a rëy ci Ndakaaru, magazine de l'appel. Yéen kaay bi naan man Cheikh Thiam day mag nu yóbbu nag ci héritage unificateur bi nga xam ne Seydina Limaamu Laay Almahdi moom la woote. Ma nga naan booloo mënta weesu ñëpp bokkub sant muy laay, booloo mënta weesu ñëpp sol lu weex niroole ko, boddi konte ci xeet mu bañ, boddi konte ci wàlluk am amit mu bañ. Libération yéen kaay naan man waxtu wa nga xam ne sunu mag yu baax yi day jëf nañ ba fi, am na ci ñoo xam ne moom lu ñaaw rek. Gérante multiservice bii ñu faat ci Yarax Kapa, yéen kaay bi naan man ci horreur ba laa lay dikkal. Waa ji nga xam ne moom lan njortu ne moo ko faat, defere nañ ko ca parquet ni ki démb. Ma nga naan dafa yuuxu yuuxu yoo xam ne daf maa perturbé, maa ngi jéggalu jëf ju ñaaw ji nga xam ne def naa ko. Ka fekkee mbir ma nga xam ne bokkoon na ca ñay dàq ci def lu ñaaw lii, ma nga naan Ramatulaay day ba muy génn ki yuuxoom, paaka baa ngi jamu ca xol ba, ma ngay génn naan wuy rey na ma. Waxtu woowu yaram waa ngi fees dell ak deret. Yéene kaay bi naan man tension laataa mu koo jam ca xol, daf koo njëkk jam ci poo, jam ko ci tànk, te tànk boobee mu ko jam dafa amee laago. Loolee ma nga naan kon bàyyil yuuxu yi. Yéene kaay bi naan man la doy waar moom moo di bés ba mu jëndee paaka bi faat Ramatulaay, bés boobee it la faat Ramatulaay. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ña nga ñaabar ñaabari jëm ci waajtaayug 146eelu appelu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi gi. Seydina Issa Thiaw Laay ma nga xam ne mooy coordonnateur am. Tribune yéene kaay naan man tension ma ngay xam le ni am nay crise spirituelle, waaye ay crise politique yoo xam ne dëgg-dëgg mi ngi samp boppam ak cukkeelam ci digg réew mi. Moom coordonnateur bu appel bi Seydina Laay, yéene kaay bi des média bi naan man am nay préoccupation yoo xam ne njàqare la de jëm ci situation réew mi ci temps fi réew mi toll. Njàqareem yebbil na ko ñu ñu jiite, xam le ni nag ñaari crise am na ci réew mi, double crise. Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, yéene kaay bi naan man samp na laaj jëm ci nag système goo xam ne lu ëpp 400 ci parti politique ma ngi ca taxaw ci réew mu toll ni réewum Sénégal. Ndax boobule système mën na ñaabar ñaabari màggat, ndax ma nga naan loo ci manti déggi division moom faaw mu am, mënu cee ñàkk. Système bee ni demee te moo ni tëddee te nii la mel. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne xel yeeg jëmm yi lépp ma nga ca Cambérène, ma nga ca Yoff, waaye ma nga ca Ngor. Ñuy waajal altine gi ak talaata gi appel gu Mahdi gi. Yéene kaay bi di média bi naan maan booba réew mi lépp ngi fi, dara jógu fi. Cheikh Thiam ci L'Enquête quotidien naan man loo ci manti dégg vision bu Seydina Limaamu Laay. Lii laay waxtaanee tey ci magazine de l'appel, mu jëm ci cohésion, mu jëm ci solidarité, waaye mu jëm ci wàllu justice. Amoon na ci vision yoo xam ne yu rëy la, boole woon na njaboot gi, bëggoon na solidarité teg ko ci kaw, waaye yoon moom yoon da koo doxal fay looxu. Tribune yéen kaay naan maan yoon googee laay des. Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga naan juge yi, yéen loi moo leen tënk, leneen tënku leen, waru leen gestu, waru leen gis te bu leen gisit loi daal topp leen ko ba ca baxtal ndaw ga. Te naan leen tension magistrature gi nag mënta nekk fawukaayu acteur politique yi bi dëgër naa kënkëng joxoñ bii mu dëgër déet, jëfee rek jub kocc. Moo tax mu naan leen lépp loo xam ne mën naa tax ñu ne acam justice wàccee ko ba maar day taali, daw leen ko. Da ngeen war a nekk nag ñoo xam ne ñooy recours bu mujj ngir nag attey xeex wala attey ay yoo xam ne am na ci réew mi mooy dëgg. L'Enquête ko di jee naan ñu ñaabar ñaabar jëm ca kan ba, gayndeeg réew mi ña nga jëm ca final ba suñu digganteeg Maroc La ña nga naan leen dàbbali leen lu mu saf saf sàppali leen rek. Coupe bi daal la ñu bëgg ñun, réew mi na ñëw. Le Soleil naan man loo ci man ci déggin, ñaar ci gaynde ñooy daje de, ñoo doon favori, daje nañ faf ca final ba. Ku mën sa morom daal dumal. Source a naan man Amara Traoré def na avant match am, wax ci wàllu stratégie ak ñoom seen naan Sénégal na bés bu jotee bal bi rek dafa war a fàttaliku match bu rëy bi nga xam ne amaloon nañ kook suñu digganteeg Angleterre te mu rëyoon lool. Tribune yéene kaay naan man en tout cas Fédération sénégalaise bu football ma ngay tirer sonnette d'alarme gën ak wàllu sécurité ak hébergement gaynde yi daal lay waxtaanee. Libération yéene kaay naan sunu gaynde yi ñaar yi leen dénk de, gagné wala gagné, lu ci mënti am daal coupe bi day ñëw ci réew mi, lii leen bëgg. Direct News naan man Pape Thiaw digganteem ak Walid Regragui ci lii daal la ñu daal di tàbbi fayalooxu. L'info yéene kaay naan man dimanche mooy la nuit du destin, gaynde yi nag benn jéegoo leen tere dugg ci taarix ba faw. Sud Quotidien naan man ñaari étoile moom la ñu bëgg nag ni coppaxtal ndaw ci génn ak trône mooy bu Afrique. Le Quotidien naan xiif nañu sunu gaynde yi e yàlla nañu reere yeneen gaynde muy yu Maroc ya. Bi yoon mooy bu njëkk Maroc ak Sénégal daje ci kan, waaye attention ah, Le Quotidien naan man sunu gaynde yi day nañ leen teeroo ci Rabat, chaotique na, baaxul. Pape Thiaw naan jël naa CHAN ba kan ba laa yootu. Mamadou Sarr yéene kaay bi naan man rono la jëfeel Sadio dernier dribam ca Rabat la ñuy xaar. Record naan man ban ci ñaari gaynde yi mooy am ñaareelu étoile am. Libe naan kon xanaa gaynde ak Sénégal yi gañe wala gañe doo dégg. Vox Pop naan ñaareelu étoile la ñuy wër, Maroc it ma ngi koy wër 50 at ci ginnaaw ak tey ma ngay daw ca ginnaawam. Walf Quotidien naan kon en tout cas ñun gaynde yi lan tëggat, bëgg nañ sunu bët yi yéet yi, gaynde yi dóoral leen nu Maroc andi fii ndam le coupe bi. Laas yéene kaay naan man duel la de, duelu ay gaynde nag. Tribune Sport naan man Sénégal Maroc, choc diggante ñaari gaynde la ngir ñaareelu étoile ba. Sunu gaynde yi seen ñëw ca Rabat chaotique na, sécurité goo xam ne doyul am na ca. Gaynde yi nag ak staff ba ñu exposé leen ci kanamu public ba ba maar de Italie. Situation ba nag entraîné ay bousculade yoo xam ne rëy na ak mouvement de foule yu wóorul, amul benn périmètre de sécurité boo xam ne leer na. Encadrement officiel ba nag, yéen kaay sport des médias bi naan man matul woon, ma nga naan maan it soudanais bii di Mahmoud Ismaël mooy gàddu sifflet ga daal. L'Observateur naan kon la guerre des étoiles moo am, ñu tàbbi ca. Tribune naan maan El Hadji Malal Diallo picc day bokk ci commission d'organisation bu Fédération sénégalaise bu football. Ca ñàkkuk ticket ga ma nga naan fédération ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir nag maximum de supporters mën a am ticket. Ma nga naan njàqare bari na ci lii te billet yi daanaka mënee su ko teggat, waaye ma ngay dalal xel ya ne président Abdoulaye Fall day ma ngi cay liggéey lu mën te du yàgg. Ma ni la billet yi dina tàbbi nag ci loxol supporters yi. Le Peuple Quotidien daal di dikkaat ci Sen TV mi nga xam ne fu mu dem ñu ne ko bugguñu acca persona non grata fi mu ne la nekk nag ci activité gouvernement gi ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan justice nag buy segg république bi ci boppam day daal di deltu ginnaaw. Babaay dara ci yéen kaay bi naan maan ministère de la Justice kay dafa teg loxoom ne gàccee ko gënal république bi. Sen TV ab plateau boo xam ne ñëpp ko jëfandikoo laataa ñu koy wàccu gedd ko. Baabaa nga naan mën ngeen bloqué aide à la presse de, waaye dëgg-dëgg nag micro yi ci boppam da ngeen ko war a respecté, jox ko gëddëm ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.